Solution ba agsi na, xel yépp dal na. Miel Jàmbaar moo dalal xel yi. Mbokk mi, da ngaa yàgg di wër garabu kattan. Ah, mani lépp leer na. Yaakaar agsi na ak waa Nasrul Mominina, garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf. Nasrul Mominina moo leen indil Miel Jàmbaar. Miel Jàmbaar, mbokk mi, mani li ko tax a jóg du lenn lu dul wàllub kattan. Néew kattan boo ko amee, jàppal ni sa garab moo ngi nii buy dem faneen agsi nga. Miel Jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllu kattan ak lépp lu la gàllankoor si wàllu kattan. Moo xam dañ laa takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram, dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy. Dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllu plaisir. Mbokk yi, loolee mooy Miel Jàmbaar. Ñu liggéey ko si lem, petit cola, jingeer, huile d'olive, huile xorompole, ginseng, cannelle. Moo ñaale ko nag ak lenn si ay aya alquranul karim. Mbokk, dama ni lii dara gënu ko wóor, 100% naturel, amul benn effet secondaire, ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon. Produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo, mag ak gone, góor ak jigéen. Disponible nañu saa su nekk, ñoo ngi Touba ak Dakar. Woote leen gaaw 78 445 04 79, 78 445 04 79. Miel Jàmbaar daal mooy waaja, ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy.
Ndeysaan, ci noonu nag la jabaru Isaa ji daal di jaaxle lool. Isaa génn na dem, xamul sax fu jëkkër ji dem. Ay xaaju guddi Isaa génn dem doxi ay yitteem, waxtu woo xam ne guddi na, te Isaa tàmmul di génn heure boobu, waaye dafa bëgg a bàyyi jabar ji mu soulagé wu, xelam mën a dal, parce que xam na ne su nekkee moom ci néeg bi rek dara mën naa xew, donte ne waxante nañ li ñu waxante ñoom ñaar ba pare. Noonu jamono yoo xamee ne ndeysaan ñaari doomam yu ndaw yi ñoo, ñaari doomam yu mag yi ñoo ngi tëdd ci suuf, kenn ki moo ngi ko lalaloon ci kaw mu tëdd. Mooy ku ndaw ki nga xam ne bi mu feree yàggul, nga xam ne moom ndeysaan dafa takk yaay ji. Soxna si nag di jooy rek, guddi gi daanaka daf ko jooy ba fi mu tëdd ci lal bi dafa nelaw, waaye nelaw tuuti rek daldi yeewuwaat. Mu yeewoo gis ne ay 5 heures 6 heures moo jot. Ndaw si nag di xalaata jug jàpp julli jéggalu boromam, waaye loolu sax amuloon espoir pour def ko, amuloon espoir ngir jaamu Yàlla, ndax foog na ne su demee julli sax ñëw taxaw ci kanam boromam du tax boromam jéggal ko, ndax li mu def rëy na lool. Ndaw si daal di jaaxle daal, am désespoir ci boppam lool. Noonu la daal di ubbi li nga xam ne mooy tiroir bi def médicament yi, maanaam garab yi ñu ko doon bindal pour mu koy naan. Da ci am garab yoo xam ne dañoo fort lool, dañ ko daan digal ne ko na naan benn par jour, jamono yi nga xamee ne moo ngi doon door a am doom. Garab yooyu nag la xelam dem, mu xalaat ne am na lu bari lu ci des, mu ne na jël lépp naanandoo ko ngir mën a faatu, ndax daal li mu gis mooy na xaru nu mu gën a simple. Waaye muy insister dafa war a xaru wala warta xaru, ndax xale yi doomam yi la xamul ndeysaan nan lay def. Waaye bi mu jugee noonu ak fitna daal di ubbi tiroir bi, xëcc tiroir bi, doom ju ndaw ji daal di yeewu. Xam nga xale yi rek ñu tëddee di nelaw duñu bëgg bruit, néeg bi su amee benn bruit rek dañuy yeewu. Jamono yooyu fekk asamaan commencé set ndax 6 heures jot na. Noonu nag bi doom bi yeewoo tàmbalee jooy, mu bàyyi lim doon def ñëw jël doom ji taf ko ci dënn bi, tàpp tàppal ko, nax ko ba mu nelawaat. Foofu nag mu am yëg-yëg ci xolam nag warta xaru, dafa war a xeex ak àddunaam, xeex ak bàkkaaram bii, fexe ba defaraat boppam, defaraat jëmmam, li ci des mu teg ko ci loxo Yàlla. Waaye doomam yi tax na daal mu desee tuuti espoir bu mën a dund ci àdduna bi, donte ne def na loo xam ne métti na ko te it naqari na ko. Noonu ndeysaan mu daldi ndax doom ji mu tëdd, doom yu mag yi mu tiim leen ndeysaan di leen xool di jooy. Fi ñu tëdd mu defaraat leen, lalalaat leen, jekk-jekkal leen. Noonu nag mu daldi tëdd nelaw. Bi mu nelawee ba yeewu daldi jug dugg ci toilette bi waaj. Bi mu jugee waaj defaral xale yi ñu ndekki, kii war a dem jàngi mu defal ko mu dem jàngi. Noonu jëkkër ji ñëwul. Noonu bi nga xamee ne toll nañ ci waxtu añ, comme ñoom dañu daan añ en famille, noonu itam ki nga xam ne mooy jabaru Moor ji moo doon togg. Bi añ jotee jabaru Moor ji laaj ko ana Isaa, mu ne ko Isaa de xam naa dafa génnoon, teel na génn nag, xam naa jombul dina ñëw ci kanam. Ndaw si bët yaa ngi xonq cuur nag. Mama Khadija moom bi ñu ko woowee añ dane suur na, moom léegi dafay daw waa kër gi, daanaka bitigam rek lay toog, du nangoo dem fenn. Affaire bi nag comme ñoom gas nañ ko suul moom ak Isaa, Tëju nañ ci néeg waxtaan ci ne dootuñ ci waxante ci ñoom ñaar. Kon léegi moom jël na décision du ci waxate, du ci wax dara. Xamul sax ndax ndaw si xam na ci dara wala xamul ci dara, waaye dafa jàpp njàmburam rek, waxul kenn dara. Waaye ndaw si moom mu ñëw añ, maanaam lu bari lu nekkoon ci xolam ak xelam xaw a wàññeeku, donte jëkkër ji xam na ko te ñoom ñaar am na lu ñu jot a dund ci guddi gi, loolu xaw na ko soulager tuuti. Ndaw si nag coono ak métit ak jaaxle ak jàq yi mu doon dund yëpp wàññeeku na. Léegi mu am espoir nag changer vie am, dem dund beneen vie, maanaam génn ci kër gi tas, ndax bëggatu ci sëy bi dara, ndax li mu jot a dund mënatu ko continuer, mu delluwaat ci ay activité am. Ndeysaan noonu xol bi mel ni dafa nekk góom ba daal di wéraat, nekkaat beneen xol. Yu bari yu mënutoon a maîtriser, mënut koo muñ, mu tàmbali koo mën a muñ. Noonu nag la bàyyi ba Issa ñëw ñibbisi. Issa ñëwee nuyu ko, dugg ci biir génn. Ndaw si solu ba jekk, préparé ay bagages am teg. Issa ñëw toog na ko waaw noonu def yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko maa ngi ci jàmm, dama bëggoon ñu waxtaan. Issa ne ko baax na, maa ngi lay déglu, xam naa nag du ma yàgg ndax daa am yitte yu ma war a dox. Mu ne ko amul benn problème, dama bëggoon li nga doon wax, li nga ma doon wax ci guddi gi mooy wàllum tas bi, ci laa bëggoon ñu wax ci, ndax fase nga ma ay yoon yoon yoon, sama diggante yow jeex na. Waaye nag d'abord dama lay sant di la gërëm di la baaluwaat àq bu baax, di ñaan itam fu ma mën a nekk nga baal ma te nga jéggal ma li nga xam ne def naa ko, mooy moy bi ma la moy. Li nga ma wax nag dégg naa ko ci ki nga xam ne mooy Lamine ak jabar ci ñoom ñaar nag lu ma mën a def dinaa def, di def ay sarax ak ay ñaan sama diggante ak sama borom ngir ëllëg su ma dajeek ñoom Yàlla man maa dimbale ba ma mën a am lu ma teg seen loxo, surtout jabaru Lamine, ndax moom it tooñoon naa ko ndax dama doon seq ak jëkkëram. Waaye nag comme lii yëpp am na te Yàlla dénk nañu ay njaboot, njaboot gi moo tax xaruwuma, waaye konoon damay xaru. Li muy wax lépp nag Issa moom moo ngi ne tekk, moom waxul. Issa moom dafa am lu ko naqari lool, waaye mu demee ak maîtrise ak dal ak demee ak jëfu kilifa. Nga xam ne moom ndeysaan dafa mujj moom Issa jël li nga xam ne mooy dal ak teey ak muñ, jël lépp teg ko ci loxoy sunu borom. Li xew ci jabaram ji mu xam ne rek lu Yàlla dogal la, ndax rakkam bu mu bokkal ndeeg baay te Yàlla def dundatul, nekkatu fi dundatul, moom it loxoom laale na ci. Kon am na loo xam ne jarul muy jëm kaw. Ba tax na moom ak maman noonu lañ décidé woon gas ko suul, même Mor mi nga xam ne seen mbokk la sax nanguwuñ mu xam ko. Ki nga xam ne itam mooy Badu, nga xam ne moom ma nga ca formation yi di jàng football, moom itam ci mbir yooyu la nekkoon ndeysaan. Nga xam ne mbir mi nekk na loo xam ne jarul di wax ak di soril, ndax itam sutura lu baax la, ndax ñoom ñu ko defoon Yàlla suturaal na leen ba ñu faatu. Kon vidéo boobu moom la su borom namoon Issa gis ko ak Mama Khadija. Ba tax na ñoom noonu lañu ko dundee woon, ndax nit ku nekk am na say mbiru bopp yoo xam ne ba ba ngay sangoo suuf mën nga ko génn, mën nga ko bañ a wax ci sa gémmiñ. Moom la ñuy wax bàmmeelu biir, nga xam ne ci biir bàmmeel rek lay duggaaleeg moom, waaye kenn mën na ko bañ a xam ci yow. Noonu lañ doxalee woon mbir yooyu ndeysaan. Ci noonu la soxna si xamale Issa ne ko pare na ngir tàqali ko moom ci wàllum sëy, ne ko itam dina rafetal lépp, ne ko dinaa rafetal lépp ndax dinaa waxtaan ak samay wayjur, xamal leen ne leen sëy bi man maa ko bëggatul, donte ne ñoom dinañ mere, waaye man mere boobu dama koy jàppee sanctionné, ab sanction, maanaam métit bu xam ne dañ ma koy teg muy fayeeku jëf ci ma jëf. Dinaa nangu loolu, dinaa ko accepté ak lu nit ñi mën a wax ci man rek, li ma jëf a gën a garaaw. Kon su ma divorcé jël lépp teg ko sama kaw, joxe toor bi, ndax nag lu mën a xew man maa def toor bi, maa def lu rëy, te ku def lu rëy di nga am lu rëy. Ndaw si jël lépp teg ko ci kawam, nangu lépp, yenn lépp, reconnaître li mu def ci ay ñaawteef. Tax na nag mu jéggalu jëkkër ji ndeysaan, jëkkër ji ay rongañam génn. Noonu jëkkër ji bi ndaw si waxee ba pare nag ne ko fas yéene dem nag man ak yow ñu tàqali ko bis ni tey, waa kër gi duma leen tàggoo, ndax su ma leen tàggoo dina ñaaw, waaye damay fexe rek ba nga xam ne dem naa ba gisatuñu ma, ma jot leen téléphone moom Mor ak jabaram ak mama Khadija, xamal leen ne leen rek damaa amoon nag Issa problème boobu nag ma ñëwoon suñu kër, mais Yàlla def na sax man ak moom léegi jeex na. Dinaa xool nu ma ko rafetalee ba mu rafet ci nopp ñëpp. Noonu Issa ne ko noonu bu dee mama Khadija moom garaawul parce que yëg na ko.
Ndaw si ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko yëg na ko ndax vidéo bi ki nga xam ne moom mooy jabaru Lamine ji moo ko filmé woon ci téléphone am. Donc téléphone bi man maa ko yoroon, Lamine moo ma ko joxoon ne naa ko dénk mama. Mama moo tudd vidéo bi, loolu moo waral ma jot ci. Waaye nag comme mbir yëpp xew na, man moom baal naa la ci xol bu sedd guy. Lamine itam xaw ma yéen ñaar ku ci tooñ woon moroomam, loolu moom du ma ci dugg. Waaye jabaru Lamine moom yaa ko tooñ, kon na ngay fexe di ko jéggalu bu baax a baax a baax, donte ne moom Lamine na ko tooñ, waaye yow itam am nga ci paar bi, yaa ko dimbale ci tooñ gi ko Lamine tooñ, te yéen a bokkoon nekk ci kër gi, sa nawle la woon. Kon moom boo amee koy jéggaluwaat koo xam ne soxla nga njéggalam, kooku la. Su dee man nag moom baal naa la ci xol bu sedd ginnaaw bu ma la jéggalee. Doom yi nag comme li nga ci wax, ku ndaw ki moom mën nga ko téye nga nekk ak moom, waaye nag na nga xam ne téye nga ko, waaye sama bët ak sama xel du jógee ci moom ndax sama doom la. Da nga fexe ba defal ma ci moom jikko yu rafet, defal ma ci moom mbaax, ndax li nga juum ci sa àdduna bul nangu mukk lu mel noonu nga dundaat ko. Defe naa loolu duñ ci wax ndax wax nañ ci ba pare. Ñeneen ñi ci des nag moom nga bàyyi ma ak ñoom, dinaa leen yor incha allah. Noonu rafetalee seen diggante. Jabaru Issa ji daal di bàyyi ba njolloor, mooy heure yi nga xam ne ni ñëpp a ngi dallu, diggante 14 heures 15 heures jàpp 16 heures, nga xam ne mën nga génn dox say yitte kenn du la gis, comme xaaju guddi rek. Mu daal di génn jël taxi yëpp ci ay quelques bagages am. Noonu la naxee ay doomam ne damay génn te ñëw, dafa am ay bagages yu may war a defaru ji. Doomam ju mag ji moom xaw na ñaaw njortu ndax yaay ji li mu yóbbu ci bagage dafa bari, waaye mu ñu des ak seen papa. Jamono yooyu Issa ngi ci kër gi. Noonu la soxna si daal di tàggatoo ak Issa tàgg ñu rafet, daal di dugg ci oto bi dem aw yoonam ànd ak doom ju ndaw ji. Diggante jabaru Issa ji ak Issa noonu la jeexee ndeysaan. Ci jamono jooju itam ki nga xam ne mooy seen mbokk moomu di SK itam ma nga ca li nga xam ne mooy carrière musique am di ko doxal doxalin bu jaar yoon. Jamono yooyu itam beeg mu amoon benn soirée boo xam ne maanaam benn ndajem xew moo xam ne xewum pola bu ñuy tëgg ca fa nga xam ne mooy Cap-Vert. Amoon ñett ci ay artistes sénégalais yoo xam ne dañ leen invité woon ca ndaje moom, ak ay artistes guinéens ak ay artistes capverdiens. Te ndaje moomu dafa concerné woon wàllu diplomate, te ñi nga xam ne itam ñoom ñooy kilifa yi état bu Cap-Vert ñoo ko organisé woon. SK bokkoon na ci, mooy ñaareelu artiste bu ñu sélectionné ci artiste sénégalais yi. Noonu la SK demoon. Bi mu demee ca bërëb boobu nga xam ne mooy Cap-Vert, ñu dalal leen ci benn hôtel. Noonu SK bi nga xamee ne dal nañ foofu, mu ànd ak lenn ci ay orchestre yi nga xam ne mooy groupe bi muy àndal di musique, ñu nekk fa nekkinu jekk. Jamono yooyu itam SK mu ngi déggante jabaram di waxtaan ak moom. SK jabar ji nga xam ne moom la takk nag soxna la soo xam ne mbokk la ci moom, ndax xaritu bàjjanam, doomu xaritu bàjjanam la. Waaye leen lii ñu ci soow mi leen képp la mooy SK dese na xemmem xale bi à 100%. Donte ne xale bi itam ku taaru la macha allah, waaye xale bi moom itam bëgg na SK, waaye bëgg te yàlla tax desoon na ba muy dugg ci moom. Maanaam daf ko bëggoon rek ngir succès bi mu am ak itam li nga xam ne moom mooy nekk gu mu nekk célébrité, gënoon na ko ci poussé ci sëy bi. Waaye jigéen ñi ndeysaan lu ëpp bu ñu duggee ci sëy yu mel noonu, bu ñu demee ba ci biir ci lay mbëggeel door a feeñee, ndax koo yàggal miinanteeg moom rek danga koy bëgg. Loolu yomb na jigéen ñi lool. Waaye SK moom góor la ba tax na cofeelam ci jabar ji desoon na, waaye comme jabaram la rek mu téye ko téewin wu rafet. Ba tax na itam li daloon SK ci digganteem ak soxna soosu mooy bi ñu ko mayee ba yàlla def mu war a séq ak moom, war a sëy ak moom, SK xel mi dafay nekk ci ki nga xam ne mooy Linda lool. Linda daal lu mus a dëñ ci xelam, ndax mooy jigéen bi mu gën a bëgg ci àddunaam, bi mu njëkk a bëgg façon bëgg boobu. Ba tax na àggoon na ci buy sëy jabar ji, xel mi daf koy yëbbu ci ki nga xam ne mooy Linda. Faw mu imaginer ne Linda moo nekk place su jabaram ngir mu mën a yëg bànneex comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Loolu nag nekk lu doy waar loo xam ne gënalu ko, du sañoon day am jabar ji nga xam ne moom lay bëgg, waaye amuloon pexe, amuloon choix. Lu waral lii yëpp dal ki nga xam ne mooy SK. SK moo ne di ab jullit la, yaay ju jullit la, Baay ji itam jullit la, ci famille jullit la bokk, kon dafa war a gëm Yàlla. Waaye déedéet, SK mii ndax gëm na Yàlla? Li tax mooy SK xoolatul li ko diinam sant, dafay xool li ko Kumba Jinne sant, ndax Kumba Jinne mooy ki nga xam ne moo ko yeewu buum ci baat di ko diriger, mooy ki nga xam ne moo ko wan teraanga jëm doon rêvé ba gis ko. Cey sunu borom mooy yéeme. Ci noonu la SK wayalee woon dundam di déggante ak jabaram jamono bi nga xamee ne moo ngi Cap Vert ci li nga xam ne mooy ndaje moomu, xew-xew boobu. Bis bi nga xamee ne nag ci lañu war a jouer li nga xam ne mooy bis boobu, mu war a jouer li nga xam ne mooy musique ci kaw chaîne bi ca foofu nga xam ne moom lañ defaroon ngir war faa def xew-xew boobu. SK bi mu yéegee woy fa, nit ña fa nekkoon di ay sénégalais kontaan lool, waaye lu bari ci Cap-Verdiens yi ñëw di photo ak moom, am cofeel ci moom lool ci dégg gi ñu koy dégg ak succès bi nga xam ne am na ko. Ca noonu itam ba mu delloo ci hôtel ba ci guddi gi nga xam ne dafa war a xëy ñibbisi, nga xam ne contrat bi ñu waroon def foofu jeex na. Waaye SK mbir mu yéeme dal ko fa, ndax daal ci hôtel ba la doon doxantu noonu rek ci guddi gi di wax téléphone, seen benn xale bu jigéen, jamono yoo xam ne gis na jigéen ñu bari nekk ci benn place boo xam ne dañ fay def wàllu musique, di fecc ak di naan, di def ay affaire, ndax foofu ñu bari ñoo fa nekk ci ay jigéen, nekk ñu ay jullit. Waaye foofu itam jigéen ña fa nekk dafa mel ni ñu ci ëpp ay célébrité lañ, wala ñu nekk ñoo xam ne dañuy jaxasoo, dañu am connaissance ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu siiw ñi. Noonu la SK dal di séenee benn jigéen bu ko woon ginnaaw boo xam ne moo ko Linda teg teg. Yére bi mu njëkk a gis Linda sol ko, bi mu njëkkee gisante ak Linda, yére bi Linda soloon même yére boobu la jigéen bi sol. Loolu nag jaaxal SK. SK fa sens la daal di wax ak ki mu doon waxal téléphone, mu ne ko may ma tuuti rek, après dinaa la woowaat, daal di coupé. Noonu SK di dox jëm si ci ndaw soosu, waaye ba mu jëm si ci ndaw soosu ba mu yàgg mu arrière di xalaat ni waaw, Linda laay gis wala jinne la wala lan la, ñemewul a àgg ci moom, ndax day ragal est-ce que du Kumba Jinne moo soppali ko taxaw noonu. Xel mi lu ne xalaat na ko, waaye bu mu taxawee noonu moom SK, jamono boo xamee ne am na benn garde du corps bu koy faral di garder bu mu àndaloon, dafa wax garde du corps bi ne ko jarul nga may topp, mën nga taxaw nele ci biir hôtel bi. SK dal di arrière ba sori noonu, ndaw si dal di waxtaan ree ba dal di gersu tourné. Bi mu tourné mu xool kanam gi, gis ne Linda la. Linda moomu daan waxtaanal, Linda moomu géntoon ba muy nekk France ca hôtel ba, Linda mi nga xam ne moom la Kumba Jinne soppaliku woon nekk ko, mu bëggoon ko. Kumba Jinne doon ko nattu, doon xool ba xam lim ko sant, lim ko tere dina ko bàyyi wala déet. Ba tax na mu xemmem loo woon ko boppam lool ba SK bëgg ko, ba tàmbali woon sax di bëgg a dugg ci ay caaxaan, ba Kumba Jinne indiloon ko ci ay jafe-jafe ci wàllu baat bi ak wàllu musique bi. Ginnaaw bi la Kumba Jinne xamalee ne ko kooku nit dëggantaan la, waaye dama jël jëmmam soppaliku nekk ki nga xam ne mooy Linda. Linda mi nga xam ne ab rab la nekk ci géeju Cap-Vert bi. Kon loolu fàtte woon na ko, tey ñëwaat na Cap-Vert daje fa ak Linda mi nga waxoon ne ko man ab Cap-Verdien laa. Muy xalaat nag ndax Linda bi original bi la wala daal nu mu demee. Waaye Linda, ndaw si daal ak Linda amul différence, amul dara lu leen wutale, teg teg. Noonu nag la ki nga xam ne mooy SK fixé ndaw si, di ko xool, di ko xool ba ndaw si téléphone am sonné. Ndaw si bi téléphone am sonné, ndaw si daal di jël téléphone bi di wuyu. Regard bi ak sourire bi, ree bi ak doxin bi, waxin bi, lépp même Linda la, amul différence. Muy xalaat ne waaw, ñii ay jumeaux lañ wala nu mu demee nii, ay seex lañ wala. Waaye foofu ki nga xam ne mooy SK moom moo ngi xaw a topp ndaw si, di ko fixé, di ko xool rek. Même garde du corps bi jaaxle na, moo ngi naan waaw, SK li muy xoolee kii, ni mu koy xoolee yéeme na de, xelam moo ngi wax loolu. Waaye moom ndaw si dafa jékki-jékki seetlu ne waa jaa ngi koy xool. Mu xool waa ji xool bu bisaar, waa ji daal di sëgg. Bi mu sëggee noonu, ndaw si wax téléphone ba coupé, tourné xoolaat waa ji, dox ay yitteem, mel ni ko xamul. SK daal di ñëw ba ca ndaw si. Bu ñëwee daal di koy nuyu, ça va? Ndaw si fay ko fay bu gàtt, ne ko oui, ça va. Mu ne ko man la diw, daal di koy wax turam, làkk ko français comme ñoom ay Cap-Verdien lañ. Mu ne ko man maay SK. Mu ne ko ah ok, yow yaay SK, waaw, yow de maa ngi dégg sa tur, yaay artiste bi doon woy sànq, expliqué Wax ko, mu ne ko waaw, man la. Mu ne ko ah ok, macha Allah. Mu ne ko ah ñun ñëpp de dañ lay béggee. Ndaw si daal di wax ay waxam daal ba pare. Mu ne ko man de dama la soxla woon. Mu ne ko man, mu ne ko ah, mu ne ko amul problème. Noonu ndaw si daal di ànd ak SK ñu ñëw toog foo xam ne ay banc moo fa nekk. SK ne ko xanaa xàmme woo ma? Ndaw si ne ko xàmme fu ma lay xàmme? Daal di ree ne ko man de sa tur maa ngi koy dégg moom, xam naa ne artiste nga, macha Allah, mën nga li ngay def, bonne continuation, waaye man xaw ma la. Mu ne ko ah yow noo tudd? Mu ne ko man pourquoi nga may laaj sama tur ak lan moo xew, dag ma xam. Noonu SK jaaxle ne ko man xam naa la bu baax, yow tuddoo Linda? Ndaw si daal di ree ne ko Linda, man tudduma Linda de, man Oris Silva laa tudd, Oris Silva. Mu ne ko Oris Silva? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah man de damaa jaaxle, damaa xamoon benn femme boo xam ne mook yow amuñu différence benn ngeen, te femme boobu maa ngi xamante woon moom Dakar. Mu ne ko ah, mu ne ko ah niroo day am nag. Waaye ci noonu kii SK daal di xool géej, maanaam daal di xalaat ne waaw kii est-ce que du Linda dëggantaan bi nga xam ne moom la jinne ji soppaliku woon melokaanam, kon kii mooy nit ki. Noonu mooy ñaar xel ndax moom la wala du moom. Ndaw si ne ko ah maa ngi jégalu de, xam naa bu fekkee am na loo ma bëgg a wax teg ma ko wax rek, man de damaa xaw a occupé ndax damaa ànd ak sama benn client. Bi mu waxee loolu kii daal di koy tontu, SK daal di koy tontu ne ko client ban client, client wu ci lan? Ne ko client bu may business am. Noonu SK ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man fii laa dëkk, Cap-Vert laa dëkk. Mu ne ko looy liggéey? Mu ne ko man damay liggéey ci wàllu business, maanaam liggéey boo xam ne liggéey privé la daal. SK ne ko dama bëgg ñu waxtaan rek, peut-être mën naa dem ba nekk sa client su la intéressé ci liggéey man xaw ma. Ndaw si ree na ko yow da ngaa xam lan laay liggéey ba may nekk sa client? Mu ne ko noonu damaa bëgg nga wax mu leer rek. Ndaw si ne ko pour te dire la vérité, man damay jaay sama bopp, waaye nag ci anam bu professionnel laa koy defee, ndax ñun ay prostituées VIP lañ, maanaam ñu jaay seen bopp ñoo xam ne du ñu nekk ak n'importe qui, maanaam boo leen gisee ay célébrité la ñuy niru, di sol ay yére ak a summeeku, ñu leen di woowee ay xeetu miis ak xeet yu mel noonu, nga xam ne nit ñi dañ leen di xam ci wàllu mode ak yu mel noonu, te fekk ci biir ci suuf ñi nga xam ne ay boroomi alal lañ wala ñu siiw lañ, ñoom la ñuy àndal, daanaka dañuy jaay seen bopp rek, ndax buñ ko rafetalee ba rafetal ko loolu rek la, te loolu muy lu bari nag ci jamono bi ñu toll nii, te boo leen gisee ay jigéen yu taaru lañ. SK bi ko ndaw si waxee loolu mu daal di tiit ne ko ah yow ni nga mel nii, ni nga jekkee nii. Noonu ndaw si daal di mer ne ko te ngaa bañ a dugg sama vie privée, comme laaj nga ma wax naa la, su la intéressé wul te nga ma bàyyi ma dem. Noonu SK jël numéro am ne ko nag man intéressé na ma, te itam bëgg naa xamante ak yow, te bëgg naa man ak yow ñu nekk ay waay. Noonu nag SK pere ngir jël numéro ndaw si xamante ak ndaw si. Lan moo nar a xew ci diggante ndaw si ak SK? Ñu jox leen dig daje épisode 22 bi, fii lañ yemale épisode 21 bi, ñu jox leen dig daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen production Islam ca kanam.